Dal sunu sang. Këram lañ ko fekk, def irruption, 20 nit ak lu tegal, armé jusqu'aux dents. Wasalaam, maa ngi tuub. Jërëjëf sëñ Béthio.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu peuple Sénégal yëpp, waaye di nuyu àddina bi yëpp. Ñi ngi wax ci kanamu mboolem seen àddina, waaye ñi ngi wax itam ci kanamu bépp institution boo xam ni ci réew mi la nekk ak ci bitim réew, ngir di défendre les droits de l'homme ak di défendre doomu aadama ngir muy jëfe diineem nu mu ko bëggee. Kon ñi ngi wax ci kanamu képp koo xamante ni yaa ngi ci biir àddina. Wax ji it, ni ko Amir Limam waxe léegi, ba relater les faits qui se sont produits dans la maison de Sokhna Aïda Saliou, notre cher guide spirituel. Muy ay nit yu encagoulé wu dugg ci biir kër gi, defee fa noonu ñu fa defee. Li ñuy njëkk a sant Yàlla nag mooy mat gi nga xam ni Soxna Aïda am na ko. Ndax maa ngi fàttali ni événement yi mi ngi xew bi ñu nee suba la gàmmu ci guddi, waaye ñun taalibe yi ñi ci ëpp ñoo ngi ko yëg lendemain gàmmu, maanaam bi ñu gàmmoo ba ca ëllëg sa. Loolu nag dafa doon seetlu boo xam ni àdduna sépp war nañ cee taxaw jàng ci. Li ñu ciy jàng nag mooy Soxna Aïda day kilifa gu mat kilifa, ndax day jëmm joo xam ne Yàlla da ko sédd ay taalibe foo dem ci Sénégal, waaye ñëpp xam nañ ni foo dem ci goxi àddina yi Soxna Aïda am na fa ay taalibe. Ñun ñëpp nañu xalaat suñuy xel, bu fekkoon taalibe yooyu yi teel nañoo yëg li xew biñ ne suba la gàmmu, kon mel na ni Madinatu Salaam dina fees dell ak ay nit, te bu boobaa lu ne mën na fee xew. Waaye mat gi mu doon mat gi mu mat kilifa dafa tax mu retenir information bi, téye ko. Waaye ñaareel ba it mooy fonk gu mu fonk gàmmu ak guddi sallallahu alayhi wa sallam, te bëggul benn taalube yëg loolu muy perturber sa gàmmu. Tax na dafa am matuk bàyyi bañ ne suba la gàmmu mu door a génne information boobu. Loolu it ñu ko ciy sant bu baax a baax. Te moo ne information boobu, xew-xew bi loo xam ni la bakkanam la ñu bëggoon a jël, te ku ne xam na ko. Lu mel noonu it bu xewee, li ci njëkk rek mooy ñàkk a minimiser li xew, ndax lu rëy la. Moo tax dañ ciy interpeller état du Sénégal, di ci interpeller bépp autorité, di ci interpeller le ministre de l'intérieur, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ni pays de droit la. Nit ku ne am ay àq ak ay yelleef. Àq ak yelleef ya nga am may na la nga dund li nga gëm, muy la liberté de culte, la liberté de pratique religieuse, mooy doxal sa diine. Loolu yoon daf koo may képp koo xam ni citoyen nga. Jàpp nu it ne Sénégal gii ñu nekk muy pays de droit, am na citoyen primaire wala citoyen secondaire. Kon ñun ñëpp seetloondoo nañu ni ci at yi yëpp ñu wees, Soxna Aïda ak waa këram ñu ngi subir ay menaces, maanaam ay xuppaate yoo xam ni ñi koy def dañu koy def ouvertement, di ko def ci réseaux sociaux yi, di ci boole ay kaddu yu ñàkk teggin, am ci ñoo xam ni dañuy menacer, wax ni dinañu rey. Mel na ni nag menaces yooyu nga xam ni ay kaddu rek la woon, tey weesu na ay kaddu, ñu ngi koy bëgg a màndargaal ci ay jëf. Kon nag mel na ni képp koo xam ni yoon ñor na la, fii mu ne jug taxaw temm day daal di doon warteef ci yow, ndax Soxna Aïda kat day nitu jàmm te àddina dañu ko seere. Séqul ak àddina lu dul teraanga. Kenn mësu ko dégg mu yëkkati genn kàddu jëme ko ci mbindeef mi ñu jàpp ni moo gën a suufe ci àddina. Ñëpp la warmaal, ñëpp la jox seen cër. Kon ku mel noonu boo ko amee ci sam réew, kilifay réew ma ñooñu la ñuy interpeller ci ñu jóg gën a taxaw te gën a jël seen matuwaay par rapport ak lii nga xam ni moo xew. Jàpp na ni nag état du Sénégal ak ni ñu ko xamee dana jël ay matuwaayam te teel koo jël Ba jàpp naa ni coow li su boobaa dootul soxla ñuy def recours aux grandes institutions et organisations qui défendent l'homme avec tous ses droits et qui défendent la liberté de culte et la liberté de pratique religieuse, ndax Sénégal day pays de droit. Kon ñoo ngi interpeller le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñoo ngi interpeller itam le ministre de l'Intérieur avant que l'irréparable se produise. Kon nag foofu rek la ñuy wàcce sunu kàddu tey, ñaan jàmm rek topp ci, di ko ñaanal moom Soxna Aïda Saliou mu yàgg fi, di wax ni itam disposition sécuritaire bu mat sëkk fii mu ne jël na ko bu baax a baax a baax, dolli ca lëm ci jëloon. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw ci français bi, c'est bon. Ah, ñu dem français bi, ok. Ah, est-ce que jar na ko? Ah, Boubacar Konaté. Aujourd'hui, nous nous exprimons devant tout le peuple sénégalais, devant le monde entier, mais devant toutes les grandes organisations internationales qui défendent l'homme avec tous.